Lii doyati na waar, mbokki internet yi. Ci tribunal bu Dakar lañ jëm. Waa ji ab patron da koo dénk, patron bi commerçant la, 100 000 la ko dénk. Mu jël 100 000 ya dugal ci ab pari foot ba perte. Yemu fa, ba mu perte mu bañ commerçant bi ñëw di ko laajub xaalis, muy làkki daada. Naka la perte, mu daal di fexe ba retirer 800 000 francs ci compte Wave patron ba, ni day joué waat, daal di pertaat. Kon mën nañoo jàpp ni 1 300 000 moom la patron bi ñàkk ci diggante pari foot ak waayam jile nga xam ne ab étudiant la ca lettre moderne ca université Cheikh Anta Diop, nga xam ni su amee bis yoo xam ni jàngut day ñëw ci bitigu waa ji di jaay, daal di luubal koppar yi ba jural waa ji musiba. Waa ji jamono bile fa mujjee moom mooy ci yoon, ba tëj nañu xale bi 3 weeri kaso gannaaw ban ko àttee ca tribunal flagrant délit bu Ndakaaru. Mbokk yi, fee bu yéeme ay ca ñu nettali ko. Def nañ ko mandat de dépôt 5 juin bi ñu génn. Lañ koy toppe mooy abus de confiance et obtention économique en introduction frauduleuse dans un système informatique, maanaam tas yaakaar, ndax waa ji dafa amoon ci moom confiance, confier ko ay xaalis ci wàllu bitigam, waaye ndekete yoo xale bi confiance boobu jël na ko sànni ci poubelle bi. Beneen bi ci des, jëfandikoo ay koom ci loo xam ni da ngay carte xaalis ci internet, jaarale ko ci xarale yi gën a bees. Mi ngi wuyoo ci JP Diédhiou. Moom JP Diédhiou atte nañ ko démb ca tribunal flagrant délit bu Dakar. 3 weeri kaso lañ ko tëj. Ginnaaw nag ba mu demee 100 000 yu ko patron ba dénkoon, mu yemale ko ci pari foot, foog ni dina gañe, bu gañee remboursé 100 000 yi laata patron bi di ñëw. Loolu noonu nag da koo nax, ndax calculé bi da koo nax. Ba mu defee fekk boobu patron bi dénk na ko aussi la nga xam ni moo di ab alalam, mu daal di retiré waat 800 000 francs ci compte Wave patron bi, joué waat ko, daal di pertaat. Kon mën na noo jàpp ni 1 300 000 moom la misé ci pari foot, ñàkk lépp. 4 fan étudiant bi wuyoo ci turu JP Diédhiou, nga xam ni xaritam ya mu daan àndal ca université Cheikh Anta Diop bu Dakar, ca faculté lettres et sciences humaines, waaw, faculté lettres et sciences humaines foofa noona, boo sàgganu dootu leen gis diirum 3 weer, ndax àtte nañ ko démb ca tribunal flagrant délit ba tëj ko lu toll ci 3 weeri kaso. Ak tëjam nag dafa ñëw ci plainte bu patron bii def. Patron bi ab commerçant la, mi ngi wuyee ci turu bee jaata. Dafa jël étudiant bi heure yi nga xam ne ay heure creuse la, maanaam heure yoo xam ne jàngu ko, mu woo ko ni ko del ñëw di ma jàppale, nga fi man di am dara ngir sam njàng nga gën koo mën a toppatoo. Xale bi bi mu nangoo mu ñëw, waa ji wóolu ko, confier ko ay xaalis ak yépp. Waaye li gën a yéeme, mbokk yi, commerçant bi da ko bàyyi muy doxal. Doxal googu nag tax na ba ñàkk na 1 300 000 ci suñu koppar. Xale bi 24 at la am, ab étudiant la ca fac lettre. Liñ koy toppee nettali nañ leen ko, mi ngi ci kaso bi. Waaye li ci gën a graaw mooy ay accusation yi ñu defoon ci moom yëpp, ba nu vérifié gis nañ ni 500 000 francs patron bi mu ko patron dénkoon da koo jël, bëggoon a rembourser nag pactole boobu, tax na mu retiré waat 800 000 ci Wave patron bi, joué ko. Moo tax mu ñàkk xaalis bi yépp, parce que dafa jàppoon ni bu gañee ci jeu de hasard boobu mu nekkee dina mën a jëlaat dara def ci poosam, mais jël 500 000 francs patron teg ko fa mu nekkoon. Malheureusement loola mujjul am, ndax amut chance pour gagner. Biñ ko tegee loxo nag, moom JP Diédhiou, àtte nañu ko. Gis ngeen ni mu demee ci kanamu àttekat yi. Nee na da doon jouer pari foot ngir yokk am amam, waaye fexe itam remboursé 100 000 yi mu jëloon ci patron bi. Nga xamee ni nag procureur de la République xam na ni fait yi dafa constant, daf ni dañ ko tëj 6 weer, amende ko 1 million. Waaye peine bi dafa diis ci ni doon défendre dossier. Maître Ndiaye wax tribunal ñu xoolaat peine bi.
Ndax ay waajuram commencé nañoo jaaxle te xale bi sacrifié na am njàngam. Loolu avocat de défense ba moom la ñaan. Demande bi nag tribunal da ko rejeté, ba tax na xale bi 3 weeru kaso lañu ko tëj par rapport ak fait bi mu def. Beneen fait itam amoon ca site aurifère ya nekk ca Kenya ba ca Bakel. Orpailleur malien bi di gaskatu or daa di faatoon moroomam, jël alalam. Moom dina tëdd 15 at ci ay kaso, 15 ans de réclusion criminelle. 2 at ginnaaw ba mu defee jëf ju ñaaw ji, faat xaritam bile, moom gaskatu or doomu Mali bi di wuyee ci turu I Sangare, dikkaat na ci xel yi ci dëkk kaw boobu di Kenya ba nekk ci région bu Tambacounda, département Bakel. Mu nekk benn mauvais souvenir boo xam ne ku koy nettali rek da ngay bënn ay rangooñ. Waaye loola noonu nag dikkaat na, ndax chambre criminelle tribunal grande instance bu Tamba indiwaat na dossier bi, ñëwaat ci mbir yi na mu demee woon. Ba tax na ma nga amee woon 17 ci weeru novembre atum 2021 foofa noona. Ñu ni nag at moomu way takku der yi fare ci brigade gendarmerie Kéniéba dañoo lëkkaloo ci ay téléphone yoo xam ne exploité nañ ko, wala téléphone buñ leen woowee, chef de village ba woo leen bu dëkk kaw bi di Moussala, xamal leen ni leen am na benn waay bu newoon ci ñoom di wuyoo ci turu M Diallo, dafa réer ba léegi gisuñu ko. Dafa waroon a dem dëkk bu ñuy wax Diala Bakary ak motoom, mu ànd ak xaritam bu ñuy woowee I Sangare, waaye depuis lors gisuñu leen. Mbir mi nag nekk benn suspect potentiel. Léegi nag ñu daal di fexe ba rëbb I Sangare ba interpellé ko. Ban ko interpellé, ñu def ko garde à vue pour am nécessité d'enquête. Ci biir audition boobu, I Sankare dafa wax ni M Diallo day faatu na. Gaa yi gën ko yenn ay question, mu ni nag moom moo ko faat, xamle daal ni moom moo faat xaritam bile. Léegi gendarmerie ni ko nañu dem nga won fa nga ko faate. Bi mu ñëwee fi nga xam ne fi la defe jëf ju ñaaw jile, ñu gis néewub M Diallo mu daldi tëdd ci ñax mi. Ba mu tëddee ci ñax mi, ñu gis ni tànk yi dafa commencé di écarter, bopp bi fee dell ak deret. Constat d'usage boobu nag gaa yi def, gis nañ ni góom bu rëy bu nekk ci wetu wet gi. Leneen lu gën a graaw itam, bopp bi gis nañ ni daf ko wéer ba mel ni ku damm. Ci biir loolu ci la nag Sangare daa di won ñi nga xam ne ñoo di way takku der yi saak bi defoon bagaas yi ki nu faat. Certificat genre de mort bi nag, 20 novembre 2021 lañ ko établir. Médecin chef district sanitaire Kidira moo ko def. La mu ca bind mooy mort par traumatisme crânio-encéphalique, faatu ñu wéer koy yat ba bopp bi toj, avec hémorragie extériorisée par objet contondant, deret joo xam ne nag ma nga ca biir di wal, waaye genn ca genn wetee la nu fuq ba loola am. Enquête bi nag 16 novembre 2021 lañ ko tàmbali. A Diallo daa di jox ki nga xam ni moo faatu 1 million 500 ngir nag mu war ko wutal or. Ci loolu ci la ànd ak xaritam bi di I Sankare. I Sankare nag, ba nu ko interroger ci loolu, ñëwaat na ca leeral leeral, waaye la muy leeral lépp xam na ni moom moo def jëf ju rëy jile. Waaye chambre criminelle xam na ni moom moo coupable vol et assassinat, maanaam sàcc ba pare faat nit. Ba tax na 15 at tëj nañu ko, muy 15 ans de réclusion criminelle. Mbokk yi, mbir maa ngi noonu, mu nekk fee bu doy waar boo am itam ca Tamba. Waaye fee bi nga xam ne moo am ci commerçant bi ak étudiant bi la ñuy njëkk a jàngat. Étudiant bi tey bu amoon ak patience, mais xam nga léegi pari foot dafa nekk loo xam ni itam xale yi dañ koo bëgg ba waxuma la xaalis bu ñu leen dénk sax, Waaye àttan nañu dem di sàcc di ko ci def ngir foog ni bu ñu amee remboursé. Loolu nag moo ko jural musiba ba mu yóbbu 1 300 000, 500 000 francs buñ ko dénk patron ba, 800 000 yu mu retiré ci compte Wave patron bi, lépp mu yemale ko ci pari foot te gañu dara. Tëdd na 3 weeri kaso, nit li nañ ko. La xew itam ca site d'orpaillage nekk site aurifère ba ne ca Kenya ba. Moo tax ku yebuy def jàmm, waa ji def na ko toll ci 2 at, foog ni raw na, waaye ñu ngi koy door a àtte ba jàpp ko ba jugé ko. Musiba am na. 10 ati kaso ak 5, bu génnee dootul dese dara, day màgget. Te lépp li ko waral ak njubadi ak caay-caay goo xam ni def nga ko, foog nga ni yóbbu nga bakkanum jàmbur, raw nga, waaye yoon nekk na ci sa kaw. Kon mbokk yi, mu doy waar loolu, yéeme loolu. Kon dañuy bàyyi rek ngeen wéy di abonné ak di partager vidéo yi, waaye di ko commenter. Bu nu ñëwee mën di leen faram-fàcceel li gën a fës ci fait divers yi. Ñu ngi leen di jaajëfal, di leen ñaanal kenn du jàmm, di ko sàkku ci yéen foo leen mën a ne ci réew mi, rawatina biti réew. Jërë ngeen jëf. Dal leen ak jàmm mbokk yi ci li gën a fës ci xabaaru bés bi, yemook talaata 11 fan ci weeru juin atum 2024. Dañu koy doore ci li nga xam ne nag am na muy jëye ju doyen waar ju amoon jamono yële ci dëkk bu ñuy wax Mbodiène, bokk ci commune Chérif Lo ca département Tivaouane. Foofa nag gis nañ ni daal mbir ya ma ngay gën di wéy, di gën di leer, ginnaaw nag banu identifié ki nga xam ni moom la ñu faat. Commissariat urbain bu Tivaouane daa di mëne nag ab enquête samedi gi ñu génn ba daa di teg loxo benn waay boo xam ne daal njott na ni moo faat gune gi ba taal ko. Ba nu koy laaj nag, moom apprenti chauffeur boobu di wuyoo ci turu MFC, moom day daal dinay dëggal ay kàddoom ni xaritam bile moo ko daal di boom, faat ko ba pare daal di koy taal. Loola nag ma nga amee ca xeex boo xam ni guddik dimanche 2 fan ci weeru juin jàpp altine 3 fan ca la amoon. Nee na itam ci kanamu enquête kat yi moom dong moo ànd def jëf ju rëy jooju. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi nga xam ni Thiès Info taataan na ko ci ab sitam, investigation yi wéy di am, ña nga xam ni ñoo fare ca commissaire Ibrahima Diouf ca diwaanu Tivaouane daa di wéy rek làbbali seen l'enquête ba mën a xam ñeneen ak ñeneen ñu laxasu ci mbir mu ni mel. Ba tax na daal am na ay données fournies yoo xam ni exploité nañ ko ci ñaari opérateur téléphone yi. Bu nu sukkandikoo ci xibaari Thiès Info, MFC moom day ña ngi ko def garde à vue ca commissariat urbain bu Tivaouane ginnaaw jëf jure jooju ba mu tabbee ci noppi askanu sunu gaal, rawatina ñi yewwoo ci diwaanu Thiès ak fa nga xam ni fa la xale ba daal di dëkk. Ñu fàttali rek ni gune gi moom ña ngi ko faatoon ca Mbodiène, di ab dëkk kaw bu bokk ci commune Chérif Lo. Mbir yi nekk ba mu amee daal talaata lañu ca yem, mu nekk daal néew boo xam ni diggante 11h ci suba ñaari soxna doon wut am mat mu wow munu mën a togge ji ca seeni kër ñoo yem ca biile jëyya, daa di woo waa dëkk ba informé leen ca leen nag daa di informé way takku der yi, muy police yu Tivaouane, ñu ànd ak sapeur pompier ak ay élément ca service d'hygiène ngir nag dem fa jëye ja amee. Bile jëye nag, bi ñu ñëwee ci xibaar yi Thiès Info, fekk nañ fa daal ay tokk-tokki deret, ay yére ak benn brique, waaye aw xottu casque boo xam ne daal casque moto la. Gune ga da ko soloon ca boppam, waaye casque ba la ca toj dafa bari. Moom gune gi nag daal di nañ koy identifier ci turu Moustapha Dime, ndax nag démb sax ndawi Thiès Info dem nañu daal di jàkkaarloo ak waajuram wu góor ngir nag mu ñëw bu baax a baax ci anam wi nga xam ni noonu la ñu faate doomam jooju di Moustapha Dime, nekkoon wëllëreem waaye nekkoon ku ko déggal. Anam win ko faate mu tiis loolu, metti loolu. Nee na ay image yu horrible lañ ko daal di won. Moom nag mu ni moom jëndaloon na gune ga ab lam bu mu takk. Beneen bi ci des itam, plastique yi nga xam ni moom la faatoo, magam la ko jëndaloon. Ba ko gune ga ñëwee bëgg ko ci dimanche ji, mu woo mag ja, mag ja ni ko na jël yóbbu. Ca la gune ga daal di sol ab la nga xam ni moo di capuchon, génn ca kër ga ngir nag taal moto jakartaam dem liggéeyi. Baay bi nee na sax woo na ko ay woo yu bari, waaye danaan ko daal maa ngi ñëw. Magam itam liggéey ba wàcc, bëggoon mu indi ko ci kër ga, mu koy woo, mu ni ko maa ngi ñëw, maa ngi ñëw. Jooja daal moo nekk seen kàddu yu nu mujjee rotal.
Wayjur wa ak gune gi nu faat ci anam yu doy waar. La des cëpp néewam nag, ci ndigalu procureur de la République, daal dinañu koy jébbal suñu borom. Te sëgi mboojeen di ñaan Yàlla woyofal suuf ci kawam, may xolub muñ ay wayjuram ak i fameem. Wayjuram wu góor sax nee na sax wayjuram wu jigéen génn na àdduna. Kon nag moom baayam ak ay magam ak i rakkam la nekkaloon ca kër ga nga xam ni foofa noona day. Thiès Info demoon nañ gëstu ji la nga xam ni moo fa xew. Kon nag enquête bi ñu ngi koy déglu ba léegi, di gën a mën a xam fan lay wànneen di mujj ak ay gëtam ci jëf ju rëy ji nga xam ni askanu Thiès gépp la daal di tuuse, rawatina ñi yeewoo ci fi nga xam ni fa la gune ga dëkkoon, nekk ca ñaareelu pont taaxi kaw. Bu nu sukkandikoo ci xibaar yi, jëwriñ ji dénk elimaani jëwriñi réew mi, président Ousmane Sonko, njiital parti Pastef, amaloon na ab jàkkaarloo ci dimanche ji ca Esplanade Grand Théâtre ba ne ca Ndakaaru. Foofa noonu nag ma nga doon daje ak Jeunesse patriotique du Sénégal, ñu gën koo xam ci JPS Pastef, ngir nag waxtaan ak ñoom ci ponk yu bari jëm ci seen kuréelu politique waaye ëllëgu sunu gaal. Bi lépp conférence nag Ousmane Sonko amaloon ko, moom mi fi nekkoon jëwrinu ca diwaanu Ziguinchor ca mairie ba. Kàddu yi nag daanaka ñu bari réagir nañ ca, rawatina nag kuréelug magistrat yi, wala sax ñenn ci ay magistrat daa di jël kàddu googu daal xaw ko ñaawlu. Loola nag Les Échos daa mel ni moo ko bind, waaye Seneweb a ko reprendre. Nee ñu daal ci biir magistrature bi am na ci ñoo xam ne mer nañu ba futtu. Bu nu sukkandikoo ci xibaar bi nga xam ni Seneweb reprendre na ko te Les Échos bind ko, nee nañu daal ñoom la nga xam ne moom la leen leaderu Pastef bi lee di leen reproché nekk na loo xam ne daal ak manque de solidarité la jëm ci ñoom. Lu tax na daal ñenn ci ñoom yëkkati na nuy kàddu fësal ko ci bile kër yéenekaay te Seneweb daal di koy reprendre. Lu ni mel nag tax na ba boo moytuwul daal ñenn ci ñoom dinañu yëkkati seeni kàddu, ndax nag moom Elimani jëwriñ jile dafa jàpp ni ñoom tekkiwunu dara. Ñeneen ñi ci des itam boo sàgganul dinañu ko daal di tontu, bu nu sukkandikoo ci xibaar wu Seneweb. Ba tey ñu des ci kàddu yi président Ousmane Sonko yamu yëkkati woon ca Grand Théâtre. Ba léegi nag askanu sunu gaal ña ngi cay wax. Démb gis nañu njiital Forum civil, coordonnateur ba di Birahim Seck, yëkkati cay kàddu daal xamle ni njiital Elimani jëwriñ jile Ousmane Sonko, kàddu yi nga yëkkati du say kàddu. Moom Birahim Seck mooy wax, nee na ko: monsieur le premier ministre Ousmane Sonko, sa rôle mooy indi ay solution yu dëgër ngir nag mën a dalal xelu askan wi, waaye itam rawatina presse bi, waaye rataxal seeni diggante. Li gën a am solo rek du ay menaces, ñoom waruñoo sant sax ay menaces. Mu wëlbatikuwaat moom leader section sénégalaise de Transparency International ni ko nekkatoo ci opposition bi, position bi nga war a mën a amee mooy fexe ba indi ay saafara ngir nag sunu démocratie gën a dëgër, waaye askan wi gën a nekk benn. Lu ni mel moom la Birahim Seck daal di yëkkati jëmale ko ci Ousmane Sonko ba mu yëkkati ay kàddu di ŋàññi presse ba ak di leen attaqué ca foofa noona ca Grand Théâtre. Tabaski li ci des bareetut, 17 ci weeru juin lañ koy màggal ci réewum sunu gaal ak àdduna wërngël këpp. Njiital réew mi Bassirou Diomaye Diakhar Faye daal dinay dem démb ca bergerie Galoya, di barab boo xam ne daal dañ fay jaay ay xar foofa ca Sicap Karack. Ba mu yegsee nag ci visitam boobu, moom en tant que musulman waaye itam en tant que kilifa goo xam ne mi ngi ak ñaari soxna, waxaale na fa ay xar, jënd fa ñaari xar yu baax, fas yéene ko yóbbu daal di koy tabaske ak ko njabootam. Moom Bassirou Diomaye Diakhar Faye nag, waxaale bi mu doon waxaale xar ya, boo xoolee ci internet bi ci lu bari ci ab vidéo ña ngi koy wéy di ko partager, ndax nag geste ba rafet na waaye jëf ja yaatu loolu, wone rek ak modestie ak bokk ci réew mi ak woyofal lépp loo xam ni rek dafa jëm ci askanu sunu gaal, seenu nekkin ak na ni feeto. Mbokk yi, lii moo gën a fës ci xabaar yi. Amoon mbégte doon leen ko faram-fàcceel. Li jiwe jeexul jugu fa ëllëg ñu ñëwaat ci yeneen jotaay, fësal yeneen ponk ci suñuy plateforme. Ñi ngi leen di ñaanal kenn dalug jàmm, di ko sàkku ci yéen, di leen waxati jërë ngeen jëf foo leen nekk ci àdduna bi, rawatina ci biir réew mi.